Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala majmaci shu'unihi wa xaqiqati kunhi sirrihi, sayyidina wa mawlana Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi, wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci seen tur, ci seen sant, ci seen jëmm. Nuyoo bi gën a tedd, gën a sell, gën a yell, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di leen dalal nag ci seen xadara bopp bu tedd bi di xadara Léona Niassène, di xadara boo xam ne góor ak Yàlla gu tedd ga, Mawlaaya Alxaaji Abdallahi Ñas, moo ko sancoon, rëdd ko 1911. Bi mu ñëwee fii 1911, ànd ak taawam bu tedd bi, bu sell bi, borom xam-xam yi, borom xam-xam yi, di kilifaay kilifa yi, waaye di sëriñu sëriñ yi, di Mawlaaya Alxalifa Alxaaji Muhammad Ñas. Bi mu ñëwee, li mu njëkk a rëdd bi mu ñëwee mooy armeel yi ngeen jàkkaarloog nekk ci suñ kanam, wax ne fii mooy kër ak mujj gi. Bam fa bàyyeekoo ñëw rëdd saawiyam bii nga xam ne dimension bi mi ngi ko jëlee ci dimension wu saawiyam Cheikh na Tidiane. Ñoom ñaar ñoo xem képp, bañ leen yokk bi. Mu ne fii nag la ñuy préparé li ñuy yóbbu ca kër ak dëgg ga. Bam ca bàyyeekoo door a ñëw rëdd néeg yi. Mu laaj ne waaw, xam ngeen néeg li muy tekkeem? Ñu ne ko déedéet Ñas. Mu ne néeg mooy tekk néegandiku. Fii la ñuy négandikuwaale ba suñu borom soxla ñu, ñu dellu ca kër ak dëgg ga, yóbbuwaale fa liñ doon préparé ci saawiya bi mu rëddal leen. Mu nekk fi rek at moomu mu ñëw fii, ca at mooma ci la yëkkati alxilaafa jox ko doomam ju tedd ji, maam Khalifa Niass. Mooy 1911 ci la ko xilaafaal. Gannaaw bi mu ko mayee wirdo, te bi mu koy may wirdo 10 at la am. Maam Khalifa ku teel a jël wirdo tijaan la, ci 10 atam la jël tariqa tijaan. Bi mu demee ba dugg ay 20 at, ci la ko baayam jox lijaasaat yépp yu ñuy war a jëfandikoo ci tariqa bi, muy ijaasatul muqayyadaat yi mu am ak ijaasatul mutlaq yi nga xam ne am na ko moom Alaaji Abdoulaye Niass. Bi mu ko ko joxee, dem ba maam Khalifa am 30 at jëm benn, ci la yëkkati nag xilaafa gi, ne ko bis ni ki tey yaay sama xalifa, yaay xalifa Cheikh na Ahmed Tidiane ci kaw suuf. Ba mu koy def nag, dafa bind leetar kilifa gi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Tidiane di Seydi Sukayri ji. La bind leetar ne ko sama doom ji nattu naa ko ci fànn yépp mu goreel ko, nattu naa ko ci jikkoom yépp lépp rafet, nattu naa ko ci wilaayaam ak mbaaxam lépp mat. Maa ngi lay tàggu di la xamal ne bis ni ki tey def naa ko muy sama xalifa, donte maa ngi dund. Bind leetar ba yónnee ko Seyduna Sukayri ca Faas. Seydou Sukayri bi mu liiree leetar ba dafa ne ko waqad kataba lana waliduka bi annahu sayyaraka xalifatan anhu li kawnika mustaxiqan li dhalik wa qad waafaqnaahu ala dhalik wa nahnu kadhalik sayyarnaaka xalifatan anna. Mu ne ko sa baay bind nañu leetar ne def na la ngay xalifaam ngir yëg gim yëg ne da nga koy xeyoo. Duwul mag rek taxul mu jox la ko, waaye dafa yëg ne da nga koo xeyoo ci xam-xam, yeyoo ko ci wilaaya, yeyoo ko ci mbaax. Man Seyduna Sukayru d'accord naa li sa baay def, Waa xadara ba yëpp la ko doore ci ko ko fondé di Seexu Tijaan ba ci kàngaamam yi mu fi bàyyi, ñëpp d'accord nañ ci ne ko yow xalifa, nekkoo sa xalifaab baay rek, waaye yaay xalifaab Seexu Tijaan tey ci kaw suuf. Su koy ruju lii la ko wax, yónnee ko leetar ba mu jàllal bi ko dund fi 10 at jëm 11 at baayam door a wuute. Kon moom wuutu woon na baayam ci zahir, wuutu ko ci baatin njëkk baayam di wuute. Kooku mooy maam Khalifa Niass, nekk bëtëb yërmandeeb Yàlla ci ay jaamam, nekk kadoob yërmande ñeel ñooñ suuf. Yàlla may ko ay xususiyaat yu jafe. Bokk na ci xususiyaat yooya Yàlla jagleel ko, dafa ne kaas bi yonantu bi naan ba mu digg, mu nàndal ci Cheikh na Tijaan yi. Seexu Tijaan ba mu ca naanee, man la jox kaas ba, man naan ca nàndal ca samay taalibe. Tax taalibe maam Xalifa fu mu nekk dana ràññee. Ñu ne ko wayal, mu ne: wa min safaa'i kuusi cheikhi mashrabuna asqa wa usqi saxaabi xaytuma qatanu. Ñaareel ba, Yàlla may ko xusuusiyatoob mu ne Seex na Tijaan yi la Yàlla may tariqa bu waay mën a dogee, boo ñëwee ci seex mu jokk la. Ku dogee ci Seex na Tijaan yi, kenn mëntu laa jokkati. Mu ne wiraasa googu am naa ko ci moom ci biir tariqa bi. Fu waay dogee ci biir tariqa bi, boo ñëwee ci man sama xadara ñi jokk la. Ku dogee sama xadara bi, kenn mëntu laa jokk. Loolu la ko Yàlla wax, mooy loolu la ko Yàlla may mu way ko. Loolu la ko Yàlla may mu way ko. Loolu la ko Yàlla may. Ku dogee ci feneen, boo ñëwee mu jokk la. Ku dogee ci fii nag, ku la mën a jokkati nekkut fi. Loolu la Yàlla wax, loolu la ko Yàlla may. Su ko defee kon, kooku mooy maam Khalifa Niass, xutbub Yàlla bu màgg ba, di borom xam-xam yi, borom xam-xam yi. Wax na ko: fa axisul wirdi anni min xasaisihi kama ani cheikhi jaathu bihil minanu. Loolu lay tekki bayti ba, loolu lay tekki mooy fu waaye dogee seex jokk la. Ku dogee ci seex kenn mënu laa jokk. Fu waaye dogee ci biir tariqa bi ma jokk la. Ku dogee ci man kenn mëntu laa jokk. Kooku mooy bayti boobu ma wax la, loolu lay tekki. Yàlla may ko mu am maqaama xutbaaniya bu mu donnoo ci baayam. Maqaama xutbaaniyatu boobu juróom-ñeenti nit ñoo ci mos a yéeg ci ñi nga xam ne ñooy kàngaami seex yi jamono wante moom, juróom-ñeent. Seex Omar Fuuti yi yéeg na ca gannaaw juróom-ñeent ña. Maam Alaaji Abdoulaye Ñas yéeg na ca gannaaw Seex Omar Fuuti yu. Waaye ba ca Alaaji Abdoulaye Ñas yéegee, maqaama booba ba mu koy wàccee, maam Xalifa ko donn. Keroog ba muy yéeg ca maqaama ba muy xutbaaniya, da koo njëkk a ñëwee ci gént, ndax yan yu diis yooyu ñaareel bala la ko Yàlla yan dafa lay lancer message. Comme ni nga xamee ne nubuwatu gi ba muy ñëw ak ci yonantu beeg risaala gi gént la 6 weer ci min ba'di taa in wala min summa sittati ashhurin, ni ko maam Alaaji Malik waxee. Xutbaaniyatu ga ba muy ñëw ci Cheikh na Tidiane yi, dañ koo lancé message bi mu door a yan ba door a ñëw. Waaye yan bu diis boobu, buñ xëyee yan la ko te lancé wuñ la message bi rek, dana métti. Biñ koy lancé message bi, dafa xëy rek ñu teg ko ci benn fauteuil, gàngu naay bu gudd, ay cabinet wër ko. Mu de maa daan firi gént yi de, waaye gént gi jaaxal na ma. Mu bind leetar Seydou Sukayru ne ko sama gént gii de jaaxal na ma, dañu ma teg ci gàngu naay gu kawe, ay cabinet wër ma. Mu ne ko uhanni'uka bi darajatil qutbaniyati allati waristaha min walidika al baar Mawlaay Haja Abdallah. Mu ne ko maa ngi lay ndokkeel ci maqaama xutbaaniya bi nga donnoo ci sa baay. Fauteuil bi nga toog mooy maqaama ba, cabinet yi la wër mooy far force nit ñi tàggat seen alal yi jox la ko, te alal ak cabinet ñoo yem, sobe rek la. Bi mu géntee noonu nag, mbir mi léeragut, ci la way ne ko kam raaytu manaaman bihi bi hamdil ilahi mubasharan lii bi anni xalifatun fil ilahi wa anna lii minhu xaalan muayyadan bil ilahi.
Waaye ba mu demee nag ba gént ga nag, mu jàkkaarloog lam géntoon yàq sa tan laa mën a man, ci la wax ne: walaw dara ahlu asri ma niltuhu min ilahi bi cheyqi thaabu li qawli wa azanu lil ilahi wa ayqana al kullu anni imamuhum fi l ilahi wa laysa daawa walakin shukran li man lil ilahi. Mu ne billaahi, sama ñoon jamono buñ ma xamoon man maam Xalifa, maqaama yi ma laq ak may yi ma laq, ñépp danañ takk seen digg yi topp sama gannaaw, xam ne maay seen kilifa. Mu ne waxuma ko ngir woote, passé naa woote maqaama, passé naa sax ñi may wooteel ay maqaama, waaye dama koo wax rek ngir sant Yàlla. Te Yàlla wax ne fa ama bi ni'mati rabbika fa hadith. Yonentu bee wax ne atahaddusu bi ni'matillahi shukurun wa tarkuhu kufrun wa man laa yashkuru qalil laa yashkuru kathir. Kon dama koy sant. Sëriñ Abbas Sall, nitu Yàlla ku mag kooku, dafa toog, taalibeem yi wër ko nii ak i doomam yu tedd ya. Ñu ne ko maqaama xutbaani ya, ndax nit mën na koo donnoo ci kenn? Mu ne kenn laa ci xam ci tariqa bi. Xadaa waajiban baaduhu, maanaam xadaa waajiban min baadihi lil xalifati. Kooku mooy maqaama boobu ci la yéeg. Moo tax amoon na góor gu baax, Alaaji Omar Jéey, dafa yore woon daara fii, siiw ni ñu fi yore daara léegi actuellement niñ siiwee fii. Mu daan bàyyeekoo Fuuta, di nit ku baax. Bu ñëwee balaa teg bagaasam yi rek ñëw nuyu maam Xalifa, door a dem këram. Benn bis mu yàkkamti ñëw rek teg bagaasam yi, nuy siwut maam Xalifa, xëy lal darsu ba bëgg a jàngale, hubbi téere ya, xamul ca dara, mënta xam benn xaraf, taalimu kulli fannin la woon. Mu jékki-jékki rek jël watiir ñëw fekk maam Xalifa fii ci mbaar mi. Xalifa da koo xool rek, wàccee weer yi, ne ko: waaye Omar Jéey, tey ngaa def li nga daan def, Yàlla def na mu daan def. Tàllalal ma ñaanal la. Mu tàllal ko, mu ñaanal ko. La rekkeeku woon ci moom lépp delluwaat ci moom. Mooy Omar Jéey. Maam Xalifa bokkoon na ci góori Yàlla yi nga xam ne buñ ne la jàkk nga taxaw ci seen kanam, ñu xam sa fan wi ñaataa ci des. Def na ko Sàmba Musa fii ci Caameen Waalo, 1954 la fa dem. Mu fekk Sàmba Musa dafa feebar bañ ne dana dee, parce que waxatul, lekkatul, naanatul. Te boobu état ku ca yegg dañu foog ne da nga dee. Ñu ñëw wax ko ko, mu ne may jox leen ma ndox. Ñu jox ko ndox, mu def lem ca dox, ne ko na ko naan. Ba mu ko naanee daal ne waaye may leen ma soow ma naan, waaye dama bëgg soow. Te mooy waa ji feebaroon di. Ba mu paree maam Xalifa ne xee kii deegul léegi de, Yàlla xamal na ma ne fanam yi 15 at a ci des. Ñu di ko compter, di ko compter par at ba muy mat 15 at, benn minute, benn fan dooleeku ci. Kas fu googu la amoon, toog fii ci mbaaram mi, benn waay ñëw ne ko: Xalifa, damaa bëgg a ñibbi ci horaire bi. Mu ne ko: làmbal li ci sa poos yëpp, jox ma ko bala ngaa dem. Waaja jox ko lépp. Xalifa ne ko demal. Mu dem dugg ci horaire bi, horaire bi passé Pont Noir rek, oto ba këpp, nga ci nekkoon ñëpp dee, ba ca sëfoor ba sax dafa dee ak apprenti ba. Deret ja sang ko, mu daw daal li kes, maanaam tànki neenam ya ñëw fekk fi maam Xalifa. Dafa tiit ba ne ko suñu waa dëkk yëpp dee nañ. Xalifa ne ko waaw, bi nga taxawee ci sama kanam la jëmm taxaw sama kanam ne ma kii fanam wi jeex na, laaj ko li ci poosam ñu yokkal ko. Li ma la doon laaj yëpp sarax rek laa ko bari xam nañ ko ci Kawlax. Mu jëndi jën ñëw fekk maam Xalifa fii julleeg tàkkusaan muy jiite. Mu ñëw julli ci gannaaw maam Xalifa, jël jën ya teg ko ci gannaawam. Yóbbu jën ya bëgg koo reeree, togg togg ñorut. Mu xëy bëgg ci ndékki, togg togg ñorut. Mu xenu jën ya ñëw ne ko: Xalifa, xanaa dafa am ci jën yi jën yu dul ñor? Sama jën yi démb ba léegi maa ngi koy togg ñorut. Mu ne ko foo ko jëndee, foo jaar? Mu ne ko maa ngi ko jëndee ca marché ba, jaalal bi ku jaar ci sa gannaaw ñëw fekk nga jiite tàkkusaan, ma teg ko sama gannaaw julli ci sa gannaaw. Mu ne ko waaye Habib ba yaa dof, waay man lu ma féetee gannaaw yaram xaroon na safara. Maam Xalifa fii la toog ci Kawlax, ñi tawat ko picc ya nekk Fuuta. Mu ne danaa wax ak généralu picc yi, mu génnee njabootam ga, picc yoo picc génne leen Fuuta. Moom ba mu leen ko wax, mu ne leen fii ba 50 at picc muy yàq dootul amati Fuuta. 50 at nag la picc ya dellu siwaat, tombe xilaafa ak Baay Laaji Babacar doomam moo dàqat picc ya. Moo tax may wax ne buñ xamoon ñun waa Kawlax dëggi dëggi maam Xalifa mu dàq yooyu. Waaye yooyaa ñuy bëgg a rey, réeri Xalifa ko waral. Gaa yaa ngi taal ay baygon, yër ay sànkeeg bay bëgg a dee, yooyu di ñu matt rek. Ku toog fii dàq picc yi ca Fuuta mën naa dàq yooyu.
Loolu amul sikk. Dafa am genn góor gu dëkkoon Taïba Niassène, ñu koy tuddee Ahmad Dia. 1954, maam Khalifa di gàmmu Caameen Waalo, mu ne ko Makka laa bëgg a dem, 200 rek laa am, mi ngi nii. Khalifa ne ko waaye defaraatal sa mbaxana mi, maa ngi koy gis nii mi ngi melxati ci sa bopp bi. Khalifa wan ko gannaaw ay at ba génn àdduna, demul Makka, mu feebar feebar boo xam ne ñëpp jàpp na dañ da dafay dee. Manta wax, manta lekk, mënta naan, mënta yëggatu. Ñu ne kii day dee. Mi ngi am benn mbokkam mu ñu tuddee Abdou Ndaw. Abdou Ndaw ne yéen bu ngeen réeree maam Khalifa, man réeréewuma ko. Dafa war a fàttaliku démbam ngir mën a liggéey tayam, ëllëg mën a jag. Suñ mag ñi koo ci jël mu doy la référence ci yar, doy la référence ci dal, doy la référence tamit ci ragal Yàlla. Kum ca mën a doon, ci Seex na Tijaani, ci Xaadimu Rasul, Seydil Hadji Malick demeet, koo ki jël rek yaram ba doy na sëkk. Kon nag yéen ndaw yëpp na ngeen gën a dal, gën a yar, ndax boo yaroo di doom yi ñëpp bëri baay, bëri doom, bëri bokk. Boo yara di ko, sa baay mi la ñàkk a mënta jur rek moo la jur, ak sa yaay mi la mënta ñàkk a jur. Kon nag yar lu ama am solo la, nañ ciy bàyyi xel. Yonent bi daana wax ne bàyyi mayuñu seen doom yi cadeau bu gën a foor yar leen. Cadeau yi ngeen di may seen doom yëpp, bi ci ëpp doole mooy yar. Ñun nag boo gisee ñàkk yar gi bëri, mooy dañuy xiir ci préparel suñu doom te fekk préparé wuñ leen. Saa yoo préparé leen say doom, mën naa am li koy préparé sax da nga koo sàcc ci ay étage, ci ay compte banque, ci ay 4x4. Su boobaa boo demee ba dee bàyyee ko ko, kuñ préparé woon mooy mujj ñëw jël ci moom li nga ko préparé loon te fekk préparé wuloo ko. Kon góor gu tedd googu daal, xam naa ne su ma doon wax ci moom sax léegi tey ma taataa. Damay wax rek, damay tëjee lam daan wax rek: fa awsaafu sayxi laa utiqu nxisaaraha walam yuxsiha adul banaani wala alqalam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.